Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq, di leen ko baal, di leen ñaanal jàmm ak tawfiix, di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey nag dañ leen di indil ci lu gën a yaatu gént faatu, dee, wala nga gént gis ay néew. Te it mu bokk ci gént yi nga xam ne nit ñi koy bari liñ koy gént ak di ko laaj. Ñaare nag, bu fekkee koo xam ne day liggéey tur Yàlla lu mel ne tasxiir, wala tur woo xam ne day tàggat, wala ngay tàggat nit, wala ngay tàggat nit pour bëgg ci moom dara yu mel noonu, gént ay néew dana lay dikke, dana koy dikke ijaabaam. Masalan, bu fekkoon ne dangay tasxiir dara, tàggat dara pour jot ko, wala muy ñu jox la turu alal, nga gént gis ay néew yu bari, loolu wërsëg la. Bu dee kuy liggéey tur Yàlla, ijaaba la. Dana tegtale tur woo xam ne tur wu tàggat la, turu wërsëg la. Ba tey fi ne boo jekke woon la nga gis ay néew yoo xam ne xamuleen ñu bari nii, ba tey loolu dana tekki alal, dana tekki bu fekkoon ne loolu lijjanti la, muy mbir muy sotti, lu sotti. Xam nga ñaare ko faatu dootu mën dara. Ba tey bu fekkoon ne danga gént gis nit nag, nit mu faatu, nit ñi di ko yuuxaloo comme ni nga xam ne ni ñuy defee ko faatu, loolu naqar lu muy am la, tekkiwul ne day faatu, waaye mën naa nekk ak naqar wala ay jafe-jafe yu kookee di am. Bu fekkee danga gént gis nit ki nag mu faatu ba ci yàgg dundaat, bu fekkee jëmmi kooko nga gis, loolu mën naa nekk ku ñàkkoon kuy defarwaat, wala ko xam ne ak wéradi la amoon. Bu fekkoon ne ku tawat nga gis mu faatu ba ci yàgg dundaat, loolu benn dana jóge ci ba wéradi ga, wa illaa dana faatu noppalu. Bu fekkee danga jékki-jékki gis nit nag mu faatu ba ci yàgg jugaat, loolu maa ku ñàkkoon di defarwaat, wala ku nekkoon ci ak wéradi di jugaat, wala bokk muy koo xam ne ak njéggal lu mel ni istixfaar it dana def yu mel noonu. Ba tey bu fekkoon ne danga gént ku nekk barsàq, mu maanaa ñu ne la faatuwut ci gént, loolu dañ lay xamal ne mi ngi ci ak texe, mi ngi ci ak shahada. Waaw, gént ñu ne la diw faatuwut, fekk boobu maa nga barsàq, loolu mi ngi ci mbégte, mi ngi ci texe, mi ngi ci ak shahada, yu mel noonu dana koy def. Bu fekkee nit ki danga gént yaa ngi yëg ne yaa ngi faatu, ñuy maanaa yaa ngi sukuraat, ñuy nocc sa roo, loolu ay jafe-jafe yu rëy dana koy def, ak folliku dana koy def, lu ñuy jël ci yow alal wala place wala xeet yu deme noonu, wala ay tartar. Mooy gént ngay gis ni ñuy noccee sa roo, loolu ay jafe-jafe la ak folliku. Tekkiwul ne dangay faatu noonu ñu nocc sa roo, waaye xeeti jafe-jafe ak xeeti folliku ak xeeti ñàkk yu mel noonu dana koy def, loolu dana koy def. Nga seetlu na fii ne bu fekkee danga gént faatu, ñu teg la ci kaw jaat, mbooloo mi yëkkati la, loolu fii ne bu fekkoon ne koo xam ne kuy xëccoo palaas la, loolu ak pal gu muy jot la. Bu fekkoon ne kuy xëccoo réew mi ak pal la. Ba tey dana tekki alal, dana tekki ak yëkkatiku. Moo tax faatu dafa bari ay anam yu muy dikk nit yoo xam ne du anam yépp aay. Ba tey bu fekkoon ne fii ne danga gént gis nit ku faatu ñu tëral ko di ko jullee, comme ni ñuy jullee am néew la mas ko tëral ko noonu di ko jullee, loolu ak defarwaat lay doon ci moom. Waaw, ak defarwaat lay doon ci moom, ak ñaan gu nangu ak ubbiku. Bu fekkoon ne fii ne danga gént ku nekk barsax ñu nga gént ñu def ko noonu, kooku maanaa ak njéggal lay doon ci moom. Bu fekkoon ne danga gis lu mel ni Jëkkër di ko def soxnaam, loolu dana tekki ngërëm lu muy delloo ci moom. Kon lu mel noonu ñaari ayut faatu ñu teg leen mbooloo mi di la julee, loolu lu baax la ak defarwaat la. Ba tey ku gént ñu lëmas ko comme ni ñuy lëmase ko faatu teg ko, loolu fi ne ak yàqule la. Xam ne jullee wuñ ko, defuñu ko dara, dañ koo teg noonu rek. Ay lëmas nañ ko ñu lëmase ko faatu, rawatina ñu génne ko teg ko ci biti. Loolu moom ñaare boroom kër bu ko géntee dana am ay jafe-jafe yu tara tara tar, lu mel ne ak folli ko waaye xeeti ñàkk ak yu mel noonu. Moom gént kooku moom tamit nit ñi dañ koy laaj ak a laajaat. Nga gént gis ku faatu ku nekk barsàq ba yàgg, nga géntaat ko mu mel ne ku faatu ñu koy dëjalaat. Yu mel noonu day dikke lu bare ci koo xam ne kenn ci famille bi, koo xam ne kenn ku bokk ak moom moo fi jóge. Am na ñoo xam ne noonu la leen di dikkee. Nga gis koo xam ne ku nekk barsàq la faatuwaat, fekk boobu day am kenn ku nekk ci famille bi kuñ lay tàgge. Loolu nang ci bàyyi sa xel bu baax a baax. Ba tey am na ci loo xam ne lu mat a bàyyi xel la, loo xam ne moom it bokk na ci li muy tegtale ak ñàkk. Benn, nga gént sa doom faatu, loolu mën naa tegtal looy ñàkk. Wala nga gént kenn ci say waajur faatu, loolu it fi mu ne ak wàll ci ak wàll am na ñoo xam ne ak ñàkk lay doon ci ñoom. Waaw, maanaam luy bëgg a ñàkk lu rëy, alal wala xeet yu deme noonu, lu mel noonu mën na koy dikkee. Kon mbokk yi, lii première partie bi la ci gént faatu, ndax bokk na ci gént yi gën a yaatu ak ñi gën a soxla, ndax xam nga ne rawatina ñi nekk barsàq, relation bu ñu am benn moo fi des muy gént, te gént faatu da ci am wàll gu rëy rëy. Incha allah bu subaa ñu yeggale ko ak yeneen yoo xam ne xanaa jotuñu ko wax. Kon ni première partie bi lay doon. Ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi, ndax bokk na ci li koy dundal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.